Moustapha Dia, loolu muy wax noonu dañ ko téye, du dëgg. Gis nga fii la may wax ca France, lu waaye français, gis nga France, Poutine 100 ñi moo ko sàcc bu ko dee def ca kaso ba.
France wala Poutine?
Damay wax, damay yëg soguma.
Demal, demal Maodo.
Dama ne la.
Da nga ne France ne Poutine, ma réer.
Gis nga, maa ngi ñëw, maa ngi ci France laa jëm. Dama ne gis nga France, ñooña ñi moo naan moom naan café sànni ko ci mbedd mi.
Déedéet.
Gis nga dañoo gis nga nit, gis nga éducation, yar, maanaam adab, ay teggin bu amul ci nit nga séq ko ay baadoolo, benn article duñ ko fi jëlee, dañ ko fi teg ngir ñu jubadi, ñi yar leen. Duñ fi jëlee benn article.
Yéen a ne woon da Yéen a waxoon da ngeen ko fi jëlee.
Baba, yow tamit nag il faut ñu Baba, s'il te plaît, Baba.
Yéen a waxoon da ngeen ko
Baba, yow ana sa déglukaay.
Yéen a waxoon da ngeen ko fi jëlee.
Non, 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 laisse tomber quand même, s'il te plaît, vas-y Modou.
Dama ne.
Waaw.
Gis nga soxna si, yar.
Très bien, pour ñu daaneel.
Gis nga yar ak teggin. Maanaam lépp loo mën a yor te yor yar, da nga mucc nga, waaye loo boo yorul yar, dañ la boole la nga yor yëpp yar la. Gis nga yar ak teggin, gis nga article France ne Tunisie gi rek, boo fa lekki mbu sànni ko, dootoo ko ñaare. Ñooñu dañ leen cee yar. Yar ak teggin, doo sow ci mbedd, doo naan sax yow de, yar leen ci ba jël article yu teg ko. Nga xam ku ko wàcce même da nga jox respect de l'homme, nit da nga koy jox respect. Waaye fii man dama nekk, damaa yaakaar daa nekk ci réseaux sociaux yi, ñi réseaux sociaux yi, li ñi fi nekk, li ñuy yekk le premier ministre, moom mu naan mosuguma dégg ko saaga premier, moom nekkul ci réew mi.
Mais dama la de dama la ne ci média yi, attention, bul ma wax loolu lu ma waxul. Dama la ne ci média yi gisaguma bañ caméra bañ nga jàkkaarloo micro di saaga le premier ministre. Waxuma la ci réseaux sociaux.
Non, ba kii la wax, caméra yi comme nii. Waxul
Non, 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 bul ma wax loolu.
Waaw, d'accord Baba, d'accord Baba, d'accord. Daaneelal moom, daaneelal.
Deewuma, feebaruma, maa ngi nii.
Waaw, daaneel, daaneelal Baba. Waaw, d'accord Baba, c'est bon.
Nag ma déglu, dama ne Gis nga yar ak teggin, fexe leen, fexe leen, fexe leen ñu yaru.
Waaw, daaneelal Baba.
Non, loolu moom wax jooju moom vraiment féetale ko fa nga far rek.
Mais Baba, s'il te plaît quand même. Baba, Baba, s'il te plaît.
Féetale ko fa nga far.
Tu n'as pas la parole yow tam. Ah, tu n'as pas la parole, tu le laisses terminer. Vas-y Modou.
Dama ne.
Mais bu ma conseillé.
Non, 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 moom ay moom yow say propos mën na ko commenter te doo si ñëwaat.
Non, bu ma conseillé.
Non, mën na commenter say propos te doo si ñëwaat.
Bu ma conseillé.
Non, après loolu da ngeen koy régler hors antenne. Mais là il faut respecter les gens Non, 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 s'il te plaît, s'il te plaît.
Non, ci antenne bi, antenne lañ seq.
Non, s'il te plaît Baba, quand même, laisse-le terminer.
Soxna Aminata.
Vas-y Fatima. Waaw.
Voilà.
Amul solo.
Fatima.
Amul solo, vas-y.
Soxna Fatima.
Sëñ Modou, waaw.
Merci ci ni ngay doxalee sa émission bi, am na solo lool.
Yaa ngi
Dama ne
Sànq na opposant la woon.
Dimbali ma ngi Baba, ñu mën na noppi wala Sidi doo ma dimbali si micro Baba.
Baal ma coupé micro bi.
Gis nga sama dund ak àdduna gi.
Vas-y, sëñ Modou.
Man Yàlla bindee na ma ko noo xam ne man lu may arrangé ak lu ma arrangé wul, man Yàlla daf maa dimbale. Dama ne gis nga yar ak teggin mooy defar am réew. Gis nga am réew, base bi mooy nit ñi nañ yaru, teggin, yar seeni kaddu te jiital réew mi. Waaye kenn ku ne, sëñ Cheikh nee na kenn ku ne am nga péete, waaye ka nga péete xëy na day mel na la gënalul. Bi may wax lii sëñ Tuubaa wax, ma dafa gis nga alxuraan ba naan wala taqrabu zina, bu leen jegee njaaloo. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul président beeg ñëpp. Bi ma naan képp ku wax ne fen nga bokkul ci teggin. Dafa ëmb ñëpp.
Bàyyiwul kenn, bàyyiwul premier ministre, bàyyiwul kenn.
Man awma Man awma ko may ragal de. Man kenn, man réew mi laa jiital. Gis nga ñii tey yaakaar ji ma am ci ñoom bu yàkki kon suba xoola li ma xeex doo ko xeex, li ma sañ a wax yow sañoo ko wax. Man depuis 2012 ba léegi laa créé sama kii su sama premier article tribune gii ñu ñëw ko génne ba ma damaa raag ba toll fii ànd ak ñoom, gis ne dañoo gëm réew mi, ma ànd ak ñoom. Le président Ousmane Sonko, lu ngeen ko mën a wax, réew mi ngeen ko wax, réew mi la engagé. Bu demee Turquie, réew mi la fa nekkal. Bu demee Chine, li mu yor mën na ci dund ba dee, réew mi ko ñor, moo tax mu ne fii di wax de. Barki alxuraan, bu ma xamuloon ak dëggu ci moom du ma ne fii di ko défendre, ndax maguma, ëppul ma fulla, ëppul ma fayda. Gënumaa doon kilifa. Loolu laa gis ci ñoom de. Waaye li ngeen na ngeen ko respecté, wax ji nay rafet. Waxuma bu kenn wax ci moom, waaye ku ci wax wax ju ñaaw dañ lay téegal yóbbu la fee rëbës.
Ah ah ah, baatu téegal moom lu ñaaw la de. Déet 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 déet, baat boobu maa ngi lay ñaan nga retiré ko itam. Baatu téegal du lu rafet, du lu ñu wax.
Nu mu tuddati?
Moo ko ñaafee lu
Non, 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 non.
Temps bi jeex na kay.
Non, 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 non.
Ma mayee nga sa kàddu, mayee nga ko waa. Jërëjëf sëñ Modou, looy tàggoowee?
Danaa bég ci yow rek.
Merci.
Di bég ci Thierno Malick mi ak Baba Ndiaye mi, Baba Ndiaye apéris ak yow moomu.
Sonn naa de. Amina.
Soxna Amina, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di nuyu.
Waaw, mais papa, yow itam nañu joxante cër la, moo tax nga may wax On est à l'antenne li ngay wax
Di nuyu, di nuyu.
Monsieur Baba, yow li ngay wax nii wóor na Yàlla day guddal jël rek.
Non, non, day guddal jël, mais quand même bu non, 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 Fatima.
Non, c'est pas c'est pour te C'est pour te taquiner, da koy nangu.
Fatima, waa léegi Ma xool beneen taquiner bu dul boobu.
Non, non, mais tu peux pas refuser tout ce qu'on te dit.
Mais j'ai le droit itam man.
Tu peux pas refuser tout ce qu'on te dit.
J'ai le droit.
Parfois, non, non.
J'ai le droit.
Non, sa posture mayu la ngay refuser à chaque fois tout ce qu'on te dit.
J'ai le droit. J'ai le droit. J'ai le droit.
Man dañ ma koy wax en tant que journaliste, dañ koy wax Thierno Malick, dañ koy wax ñoom Abdou Nguer, dañ koy wax ñeneen ak ñeneen.
J'ai le droit.
Mais yow chroniqueur, ñun ñu féetale la ci benn kii, non, boo fi nekkee di ko bañ, da ngay guddal kii bi rek mu yaatu.
Mais am naa ci droit.
Accepte et Non, accepte et passe.
Mais am naa ci droit. Non, loolu du ma ko nangu, du ma affaire.
Sëñ Modou, voilà, sëñ Modou, daaneelal lan ngay Oui.
Soxna si, maa ngi lay gërëm. Am mbégte, kontaan, di nuyu Mara Ngiraan, sama taalibe, nekkal ma Ouest Foire, entrepreneur bu mag. Di nuyu procureur Guèye Mbacke. Procureur Guèye Mbacke di sama rakk, di ko yaru, ku baax, ku jub. Di ko nuyu, di nuyu waa réew mi, bitim réew, Maodo Malick Mbaj nekk ba Siwija, nekk jiite force collective de la diaspora, benn émission du ko fi raw.
D'accord.
Di nuyu sama mbokk yi sant si ñoom sëñ Isaaxa si waaye Cil Maxtaar, ñoom sëñ.
Bàcc, kon dégg nga ma.
Waaw, sëñ Abdou Assis, sëñ Abdou Assis si Mohamed si.
Bu am jom.
Maa ngi leen di siyaare bu baax. Di samay doomi maam fi mu nekk foofu ca tool ya, di nuyu Babacar Gueye nekk jëwriñ ji. Di leen nuyu bu baax, di am mbégte, kontaan yéen.
Jërëjëf.
Collectif ànd sàmm diine ji ma jiite, ñoom sëñ Mbacke Souran ak sëñ Daaru Omar Kane, ma ànd ko ñoom nekk coordonnateur bi. Ñu ànd sàmm diine ji. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan télé bi yàlla na ko Yàlla suqali. Ñu ne ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génne.
Amiin. D'accord, léegi xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Sëñ Modou.
Waaw.
Baatu téegal bi nga ni.
Waaw.
Je retire, waaw, je retire.
Waaw, maa ngi koy retiré.
Dindi nga, waaw, retiré nga ko. Jërëjëf, merci beaucoup pour ça, parce que du baat bu rafet. Merci beaucoup. Moom mi nga xamante ni moom moo di sëñ Modou, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax. Te Thierno Malick, sa gën gi xoromu na. Merci beaucoup suñu gars yi, ah, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon suivre partout ci réseau yi. Am na koo xamante ni ba pare mi ngi may demander des nouvelles de Abdou Nguer. Il va très bien, macha Allah, il va trop bien, très bien, macha Allah. Yow bàcc, dégg nga ma, yow déglu nga ma bu baax, puruxlu bi dégg nga ko. Donc maa ngi la koy remercier, yéen ñi may laaj ci Abdou Nguer, il va très bien, macha Allah. Il y a une suite dans son affaire, mais comme c'est pendant ba léegi mënuñu ci joxe ay informations yoo xamante ni c'est en cours, ah, mais l'affaire suit son cours, loolu la ñu mën a wax. Mbir bi mi ngi dox yoonam, bu saa yu waree dem jàkkaarloog juge bi, mi ngi koy def li mu waral, ni ñu koy laaj, ñu ngi ko koy laaj lépp li nga xamante ne lii te am nañu ci yaakaar. Dañu mënul nag di génnee ay PV wala yoo xamante ni parce que c'est pas dëppoowul ak yoon. Loolu moom moo tax parfois ñu off rek, mais sachez que il va merveilleusement bien, alhamdulilah. Donc di leen sant bu baax, di leen gërëm. Vous donnez rendez-vous demain, même heure, même chaîne, bien sûr, sur Actusen.
Ku sa góor leen laaj ko ngangu fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko mbiti fan la mbaam ñey fanaani.